Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen, di leen ziara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen lu am solo ci boroom kër gu nekk. Bu ñuy wax nag boroom kër, tekkul rek ki nga xam ne dafa yor soxna, waaye képp koo xam ne yor nga kër te la ca war yow la, loolu boroom kër la. Muy sekk na boo xam ne day yombal ab dundu. Ab dundu nag mooy dépense. Loolu boo koy xool ci arab moom lañuy wax nafaqatu yawmin, dundu bis. Nafaqatu yawmin nag boo ko xoolee dalay jox 291, mu tolloog turu Yàlla yi nga xam ne moo nekk ci suratul Ixlaas yi, muy huwa allahu ahadun allahu samad, huwa allahu ahadun allahu samad, muy juróomi turu Yàlla yi nekk ci suratul Ixlaas yi. Soo ko génnee moom it, soo ko boolee lim ko, dalay jox 291, muy nafaqatu yawmin. Secret bii nag xañ na bari na fu ngeen koy dégg, waaye secret bu wér la. Man mi nag ki nga xam ne moom moo ko njëkk a jàngal, daanaka li ma ko jox mat na 10,005. Bi ma ko jàngalee léegi léegi ma mat 20 at, waaye lu wér la. Am na nag waxtu yuñ koy taamoo di ko def. Am na it su fekkee danga ko bëgg a yaatal mu weesu dund bis, danga koy multiplier par baax, maanaam danga koy multiplier ci baaw basmala gi. Xam nga baa ñaar la, boo ko multiplier par deux la lay jox 582. Su boobaa day tolloog alhamdulillahi rabbil alamina. Maanaam dangay dem ba am ak ubbiku, bu fekkee lu raw dépense nga ci bëgg. Su boobaa alhamdulillahi rabbil alamina nga koy liggéey. Waxtu wi nag lañ ci taamu, lañ ci gën a taamu, maanaa diggante yaaru rakka, maanaam boo buñ salaatu ba nga julli yaaru rakka, nga def ko diggante boobu laata ñuy taxawal julli fajar, mooy julli ñaar yeneen yaari rakka yi nga xam ne mooy farata. Ñaare waxtu woowu lañ ko taamu. Bu fekkee nag dépense nga ci bëgg, maanaam dund bis yomb la, su boobaa 291 ngay liggéey ci huwa allahu ahadun allahu samad, juróomi tur Yàlla yooyu ngay liggéey 291. Su fekkee nag danga bëgg, danga ca bëgg a boole ak ubbiku, fekk boobu multiplier nga ko par deux mu jox la 582. Su boobaa dangay liggéey juróomi turu Yàlla yooyu, boo noppee teg ci alhamdulillahi rabbil alamina, ndax alhamdulillahi rabbil alamina boo ko càmbaree moo lay jox 582, te mooy dem ba nga am ci ak ubbiku. Lii nag lu wér la ci ki nga xam ne saxal na ko, te balaa yàgg tuuti dana gis njariñ le. Loolu lañ leen indiloon tey jii, muy sirru nafaqatu yawmin. Wala boo demee ba bëgg ci ak ubbiku, ngay def huwa allahu ahadun allahu samad 582, boo noppee def alhamdulillahi rabbil alamina 582, daal di tëj. Bu fekkee dépasse nga ci soxla rek, ngay def huwa allahu ahadun allahu samad 291 yi. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci sirru nafaqati yawmin ak alhamdulillahi rabbil alamina. Ndax xam nga alhamdu rek, baatub alhamdu rek, li nga xam ne moom la làmbool ci njariñ ak ci ak xeeti dem ba ak ubbiku, ndax dafa boole mboolem cant yépp. Baat boobu, mboolem luy cant rek, baat boobu da ko boole. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji, di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaam.